Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar baax a baax, di leen jaajëfal yi nga xam ne ni ñuy bàyyi xel suñu chaîne bi di vMix Sénégal. Cheikh Anta mu nekk ci kàddu gi, di jaajëfal ñëpp, boobu ñu kenn nag. Tey nag ñëw si seen beneen tuto. Comme ni ngeen gisee vidéo bi, muy vidéo boo xam ne bu gàtt la, boo xam ne xam naa xaw naa kii nag, waaye moom du ñàkk ñoo xam ne danañ ko soxla pour duñ ko bëgg a def, maanaam muy logo bi nga xam ne moo nekk ci digg vidéo bi, nga xam ne dañ ko di liggéey comme tendance, comme genre transparence, nga xam ne comme ni nga faral gisee, comme da ngay def benn direct boo xam ne direct bi bëggoo maanaam ku reprendre sa direct, wala boog su ko reprendre logo bi, sa logo dana mën a feeñ ci moom directem. Loolu soo ko bëggee def, comme ni nga ko gars yi defee ci vidéo boo defaree benn montage vidéo, jël sa logo bi def ko mu doo nekk ci digg bi, moo nii bi nga xam ne mu nekk, xam ne day mel ne logo bi du feeñ, du fës lool, day mel ni nekk ci diggante bi, nga xam ne source bi si yow la jógee, xam ne képp ko reprendre rek logo bi day nekk si moom, si day feeñ ci direct moom. Loolu ni ñu koy defee ci vMix. Kon balaa loolu rek, ñu di leen wax ne yi nga xam ne dañuy faral di soxla li jëm si wàllum AdSense, mooy AdSense boo xam ne ñoo xam ne doo am jafe-jafe AdSense, moo xam muy erreur boo xam ne muy deuxième étape bi, muy wàllu AdSense, deuxième étape boobu nga xam ne ñu bëri si am AdSense, moom ku si am problème boobu, soo ñu contact ñun dañu am pexe mën laa déplacer compte bi, wala ñu xool yeneen rek la ñu def, wala boog ko xam am nga problème AdSense boo xam ne bëgg nga ñu héberger la suñu AdSense bopp, chaque mois li ngay fayeeku mën a ñëw si AdSense. Bu defee nag loolu nag après li ñuy waxtaanee rek, ñi nga xam ne dañoo am problème AdSense, am AdSense, ñu am ay jafe-jafe, ñu bëgg ko leen déplacer seen compte, ñun dañ koy def. Wala koo xam ne AdSense dafa am problème pour mun ko laaj ay numéro téléphone ak ay yoo xam ne pour recevoir SMS, ñun bu ñu contacté mën la héberger si AdSense boo xam ne mën ngay jot sa paiement. Am na ñu koy jot a defal. Lu jëm ci wàllu bi ma ne ay Adobe Premiere Pro, Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe Design, yooyu yëpp, Adobe Premiere Pro, Photoshop yëpp, kooku képp koo xam ne soxla nga ko tamit, ñun boo ñu contacté ñu xool noo def ba am ko. Kon yëpp jëm si col maanaam jëm si xeetu wàllum xeetu YouTube daal, sa Yàlla dogal am nañ si tuuti kii daal, xam naa bëriwul nag, waaw, waaye nag ginnaaw bi ñu toppee suñu professeur rek Pape Mor Lo ba daa am si kii yu bëree bëri bëri. Képp ku soxla yow daal, incha Allah bu ñu contacté des nañ la ko defal dinañ ko bëggee. Mu ne Adobe Premiere Pro, Photoshop, Adobe Illustrator, vMix, Filmora, Coton, yëpp ku si soxla rek boo ñu contacté suñu numéro téléphone demal des na la ko mën a envoyé. Waaye nag nekkul nag gratuit lañ koy envoyé, pour mu leer. Kon nag tey kii bi li maanaam transparence bi nga xam ne da ngay faral di ko gis yenn direct yi nga xam ne am ñoo xam ne dañ koy def, moo xam si seen fii fa laay si mu sax si vMix lañ koy defee, waaye si Yellow Box, waaye bu dee vMix am na possibilité pour def ko. Maanaam noo koy defee ngir day direct boo xam ne da nga koy def, yaa am exclusivité bi, maanaam bëggoo kenn di ko reprendre, wala du ñàkk am ñoo xam ne dañ ko reprendre. Léegi ñoom bu ñu ko reprendre, ñoom seen logo mën si feeñ, wala boog yow bëgg ko reprendre daal. Léegi loolu ñu koy defee, xam ne nga indi benn transparence boo xam ne day nekk ci digg vidéo bi. Loolu ñu koy defee. Léegi dañuy tëj vidéo bi, dañuy tëj suñu logo bi. Xam naa ne xaw naa kii, waaye toog kii, waaye nag moom xam ko daa gën rek, ndax du ñàkk ñoo xam ne dañ ko bëgg a def. Léegi nag boo ñëwee si, boo ñëw assuté, boo ñëwee si image rek, man nga dem jël si logo bi nekk. Léegi kon suñu logo baa ngi nii, ñu ajouté logo bi ay génn ñëw de. Léegi logo moo nekk nii def nii. Léegi logo bi moo nekk nii, moo nekk si kaw nii. Léegi logo bi dañuy paramètre pour mën koo déplacer mu ñëw si milieu bi. Ñu xaw koo taaw tuuti ne mu xaw a jël benn taille bi, ñu déplacer ko jusqu'au milieu, wàcc ko fii nii. Léegi bu defee noppi nag, léegi bu defee instant bu defee nii, bu ñuy teg logo bi nii, gis nga ne logo bi maanaam dafa maanaam day nëbbu kanam waa ji sax. Léegi dañ koo déplacé mu xaw a wàññi ñëw tuuti suuf. Léegi moo nekk nii. Léegi nag suñu bëggee def transparence, nga xam ne day vidéo bi, maanaam logo bi day mel lu xaw a dugg si biir vidéo bi, nga xam ne maanaam du làq nit ki nga xam ne maanaam day wax, waaye koo gis ne nga xam ne li logo diw la. Léegi après ñëw si paramètre bi, ñu fi bind kay non kay couleur, kon non correction, correction couleur, waaw, damay bëgg a dem, wala bokk réglage, bokk réglage couleur wala couleur réglage. Foofu nga ñëw muy ko couleur yi nga xam ne dañ koy mën a régler fii. Léegi ñun bu ñëwee foofu, fu ñuy dem, partie bi ñëw, partie bi bind fii partie alpha. Léegi ñun si bi lañ soxla. Loolu ñi fay def ay montage ak ay xeetu jëm si yooyu dinañ xam li may wax ne li def nii, nga xam ne da ngay def lu ko boo xam ne da ngay bëgg a def mu ne si digg bi, xaw a fës, xaw a bañ a fës lool nag. Léegi après nga ñëw def nii, nga jubli ko, waaye gis wàññi ko ba mu xaw a ba lii moom question de choix la, ba nga am li nga bëgg.
Nii baax si yow nga dindi génn. Yaa ngi su ma xoolee, gis nga logo bi nii nga def. Léegi moom logo bi mënut a nëbbu kanam ki nga xam ne moom mooy wax, waaye tamit mënut yàq dara si vidéo bi. Waaye tamit képp ko reprendre dina logo bi day feeñ si direct, wala boo képp ko bëgg a reprendre, nit du ko bëgg a reprendre daal, ndax parce que bu reprendre mën naa gis sa logo bi boobu ne yaa am exclusivité bi. Leen loolu nii la daal koy def. Xam naa vidéo du gudd nag moom, loolu la liñ ci doon expliquer rek. Du ñàkk ñoo xam ne dinañ ko soxla daal, ni ñu ko bëgg a def moo nekk nii. Comme des vMix Adobe Premiere Pro ay CapCut rek, ay KineMaster rek, yooyu kaa ñu koy def. Léegi bu dee vMix bi en plein direct bu ko def nii lañ koy defee. Kon fii la yemale vidéo bi, xam naa du gudd nag. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Anta moo des kàddu gi. Xam naa tamit ñu leen jox dig daje beneen vidéo boo xam ne incha Allah rabbi def nañ ko def incha Allah. Jërë ngeen jëf.